Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Makhtar, tey ndax mën nañoo dellu si waat ci jàppante yi nga xam ne meeku nañ ko foofee ci diwaanu Touba?
Mbacke Kadior TV.
Daal ay nit ñu bari ñoo xam jot nañ leen fa teg loxo.
Waaw Seydina, comme nu nga ko waxee rek, ñu ngi lay jaajëfal. Coow lu rëy a rëy rëy moo am ci diggante ñaari xeet, pël ak ay olof. Mbir mi nag mu ngi amee ci dëkk boo xamante ne diggante Polle la ak Nayde.
Mbacke Kadior TV.
Dañu jàppante nag, li ko waral moo affaire jur. Am na ñu ne daal dañoo jël seen jur, maanaam dañ koo sàcc, ñu topp ko ba ñëw ba ci dëkk bi. Mu juróon na xeex bu métti, ay jaasi, paaka, seen nañ lépp génn fa, ba am lu toll ay nit ñu baree baree bari am ci ay gaañu gaañu. Lim bi sax mën nañ koo xam. Léegi nii ñu ngi jokkoo ak gendarmerie Belel ñi nga xam ne ñoom ñoo am ñooy def enquête bi ak commandant bi. Lu ëpp 20 nit jamono yi teg nañ leen loxo. Am na ci ñenn ñoo xam ne teg nañ leen loxo sax, mais yóbbu nañ leen ci hôpital Matlaboul Fawzeyni ndax seeni gaañu gaañu dafa métti. Mbir moo xamante ne daanaka auto gendarmerie bi def na lu mat juróomi yoon ay voyage yoo xamante ne da doon jëlee di indi. Ñu fàttali ne dëkk boobu daanaka ci commune bu Touba Mosquée la bokk.
Mbacke Kadior TV.
Mbir moo xamante nag affaire vol de bétail moo ko waral. Jamono yi daal lu ëpp 20 nit moom, wala lu ëpp 20 nit moom teg nañ leen loxo, mais ñenn ñi ñoom nekkuñ brigade, ña nga fe nga xam ne moom moo di hôpital Matlaboul Fawzeyni. Am na ci ñu am ay gaañu gaañu yu métti parce que xeex bi dafa métti woon lool. Démb ci guddi la am, tard dans la nuit, ndax ay jur yoo xamante ne càccum jur yoo xam ne dañ ko doon tuumaal ba topp leen ba fekk ko ci dëkk, ba ñëw ba ci dëkk bi, foofu la coow la amee nag. Xam naa lii dinañ ci ditaat ci suñ ñu gën a yaatoo ak ñi nga xam ne ñoo di waa commandant bi. Ñu ngi dem léegi fu li nga xam ne moom moo di ca Belal, lépp lu ci ruusee ñu baax ko auditeurs yi nga xam ne ñoo safoo Leeru Jamono.
Jërëjëf Makhtar Sarr, ñu ngi jégalu kon ci qualité liaison bi. Li am solo rek wax na ko te mooy ay jàppante yu métti métti moom lañ fa nemmeeku démb, mu dox ci diggante ñaari waaso muy pël yi ak séeréer ak ñi nga xam ne wolof lañu. Lim bu takku dak ci ay doomu aadama jot nañ ci ñàkk, jot nañ ci kon jëlee ay gaañu gaañu. Am na si tamit ñoo xam ne teg nañ leen loxo. Kon lu jëm ci xibaar bi daañu ci dellusiwaat.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.